Noonu nag la Moodu daldi am lu ko naqari lool ci magam ji nga xam ne mooy Habib. Wax ji nga xam ne magam wax na ko, mu jàpp ne Habib daal waxi ko soxor la wax ak ko iñaan ak koo xam ne dafa amul xel, maanaam ku wérul, parce que li yaayam ànd, ay rakkam ànd ci, te gis na ne moom loolu mooy bëgg-bëggam, mooy mu àndi ndaw si. Moom dem na ba jàpp li mu jàpp ba dara desul lu ndaw si ñëw, xelam dem ci magam ji, mu ne xaaral ma laaj ko xalaat. Mu jëlee téléphone am woo ko nag, magam ji moom wax ko li nga xam ne moom la gëm. Mu jàpp ne magam ji dafa soxor ba daf ko mujjee woon mere. Ndax lan? Ndax li mu wax arrangé wu ko te dëppoowul ak bëgg-bëggam. Noonu moo di woyal nekkinam. Ca ëllëg sa la soxna si nga xam ne mooy Kumba daldi ñëw Italie. Bi Kumba ñëwee nag, Moodu daldi koy recevoir këram, dalal ko. Kumba daldi lëng Moodu, am cofeel ak kontaan lool ci ñëw gi mu ñëw ci dëkk bi. Bi mu agsee, Moodu daldi koy nuyu, daldi koy dalal néeg bi nga xam ne mooy néegu, moo nekkoon néegu xaritam boobu nga xam ne mooy Ibrahima. Mu daal di ko dalal fii, néeg bii nii ma lay dalal, sama benn xarit moo fi nekkoon bu ñuy wax Ibrahima. Moom nag nit ku baax la, daanaka démb lay door a déménager wu wut fu mu dëkk. Moom man maa ko fi andi woon, ab Sénégalais la bu amoon ay jafe-jafe, ma andi woon ko fi nag. Léegi bi ma ko andee, Elena jàppale ko ba mujj ne ci kër gi mel ni ku fi dëkk. Nit ku baax la. Daal di koy wax mbiru Ibrahima. Modou, Kumba daal di ne ko: "Ah, yow yaa baax rek, ndax yow moom jikko ji nga yor ak jikko ji ma xam ci yow, lu baax rek ngay ji nit ñi, moo tax nit ñi lu baax rek lañ lay fay." Noonu nag mu ne ko: "Xam naa da nga sonn, voyage bi métti na, mën nga dallu bu subaa." Mu wan ko waañ beeg li muy soxla lépp, ne ko boo dalloo ba suba ak jàmm, incha Allah, ñu mën a toog waxtaan, xool lan la ñuy programmer. Boobu nag Moodu moo ngi am mbégte lool ak kontaan ak xol bu sedd, ndax ki nga xam ne mooy soxna si mu bëgg andi na ko ci dëkk bi, andi ko biir këram, te ñoom ñaar am nañu li nga xam ne moom mooy projet de mariage. Maanaam Moodu bëgg na su demee daal ba lépp changé, ba mu def ab diir nga xam ne doomam ji xaw na màgg tuuti, gën na adopté ci papa ji, papa ji récupéré na ko bu baax a baax a baax, ba gis na daal doomam ji lay féete woon ak moom. Su boobaa mu door takk soxna. En attendant nag muy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Kumba, maanaam di demlante ak dikkalante ak moom, di gisee ak moom, di waxtaan ak moom, ba Yàlla dogal mariage bi am. Comme Kumba ñëw na rek, nekkatul problème. Kumba nag ñëw bitim réew. Bi mu ñëwee, Moodu jox ko néegam mu nekk fa, ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi. Bi mu amee 2 fan, Moodu daal di toog ak Kumba, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko: "Wutal naa la logement fu soriwul ak fi nga xam ne fi laa dëkk, nga xam ne benn quartier bi la rek. Dinaa la fa defal li nga xam ne mooy ravitaillement, wan la fi ngay dem ci supermarché bi soriwul, wan la li ngay def bay dem ci supermarché bi di jënd li nga soxla ak say accessoires ak yépp. Léegi nag dinaa tàmbali di dox ay jéego ngir nga am kayit, papier, ngir mën a liggéey. Xam naa nag loolu coono bi ma dajoon pour nga ñëw fii, bu ko raw laay daj pour nga am kayit, ndax am kayit lu jafe la, ndax man sama soxna moo ma wutal kayit, te moom nationalité la ci dëkk bi, doomu dëkk bi la. Wuteeg man mii nga xam ne nag ab ndoxandem laa fi, donte ne sax am naa doom boo xam ne am na nationalité, fii ci dëkk bi la dëkk, waaye nag loolu doyul rek pour ma mën laa wutal kayit. Léegi nag incha Allah su ma la yóbboo foofu di nga mën a libre, lépp loo soxla rek wax ma, ma defal la ko. Nga xam ne yow daal saa bu ma ne la ayca nañ dem rek ñu dem, di yéeg ak a wàcc ba keraa nga am kayit. Ndax fii boo fi nekkee, comme ni ma la ko waxee woon rek, sama goro bi nga xam ne mooy papay xale bi, xale bi gis naa ne moom macha Allah daf laa takk, gis naa ne yow it 2, 3 fan yi nga fi def yi, xaw ma 2 fan yi nga fi def, dangaa koo bëgg lool, def ko comme sa doom, am ci moom cofeel. Waaye nag paa bi dafa compliqué, bu ñëwee ba fekk la fi rek day compliqué, te noonu bi ne ci kër gi nii paa bee ko fi andi, moo koy fay. Moo tax nag ma bëgg yow faaw nga dem."
Kumba ne ko loolu sax mooy li gën, ndax man looloo ma gënal, ndax mooy tax li ñu waxante woon lépp mën a sotti, nga xam ne dinaa mën a nekk sama bopp en attendant nga may lijjantil ay kayit ba ma mën a tàmbalee di liggéey, di demal sama bopp. Loolu moom incha Allah teg naa ko sa loxo. Waaye nag xale bi dama am ñeewante ci moom loolu, dafa mel ni doom joo xam ne maa ko jur sama biir bi, Yàlla xam na ko. Damaa bëgg léeg-léeg mu amee sañ-sañ ma fi ñëw di ko seet. Noonu Modou ne ko amul benn problème. Lépp Kumba di ko def rek ngir gën a gagner confiance Modou, ndeysaan. Noonu nag Kumba nekk këram, Modou wutal ko fu mu nekk, moom Modou mu dëkk ci këram, di yéeg ak a wàcc, di dem ak a ñëw ngir lijjanti di soxna soosu di Kumba li nga xam ne mooy papier, waaye jafe woon na ko lool. Waaye temps baa ngi dem, jamono ngi dox, Moodu moo ngi ak doomam ci kër gi, xale bi di màgg nànk-nànk. Papi mu ndaw ki nga xam ne mooy Père François moo ngi jaabante ci kër gi, léeg-léeg week-end bi mu ñëw fii seet si sëtam bi. Dem na nag ba ki nga xam ne mooy Moodu, entreprise bi ko Elena dugaloon mu doon fa liggéey, ñu embauché ko. Li waral loolu, li waral Père François def Moodu ñu embauché ko ci entreprise su Elena bi, mooy Moodu moom mooy papay xale bi, te gis na ni Moodu moo ngi góorgóorlu ci xale bi. Dem na ba ki nga xam ne mooy Père François daal di commencé nag di bàyyi Moodu xale bi automatiquement, nga xam ne ñëwatul kër Moodu presque un mois bu ne, weer bu nekk benn yoon la fay ñëw. Nga xam ne léegi xelam commencé naa dal. Xale bi itam comme diggante waajur ak doom rek, mu nab ci baay ji lool ndeysaan. Papa ji di ko jàngal wolof nànk-nànk, mooy adopté ba tàmbali di am culture dégg wolof ak italien. Noonu nag ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal, muy maam ji ak bàjjan yi, mooy magu Moodu bu jigéen bi ak rakkam bi, jamono bu nekk dañuy woo Moodu appel vidéo, di gis xale bi, di waxtaan ak moom, di ko maanaam di ko nax ci écran bi, di ko miinal seen kanam yi ba mu commencé leen miin. Waxtu wu nekk rek ñuy wan xale bi cofeel gu mat sëkk seen diggante ak moom, di sàkku ci Moodu ngir yàkkamti nag xale bi bu demee ba xaw a dëgër ñu andi ko Sénégal, mu ñëw fa vacances wala mu ñëw fa ngir xam aada cosaanam ak diinam. Te loolu bokk na ci bëgg-bëgg yi nga xam ne Moodu am na ko. Waaye nag jamono yi ñu toll nii dafay ragal lool, lu ñuy gën a dem muy gën a ragal li nga xam ne moom mooy xale bi ngir andi ko fi nga xam ne mooy Sénégal, ndax sécurité am, ndax gis na ne xale bi du moom kese moo ko jur, am na ko mu ko bokkal, te it am nay mbokk ak yi ca xew yépp te xam ngeen ko. Noonu nag ñuy wéyal seen nekkin, jàmm di am diggante Moodu ak Kumba. Kumba itam di topp ci ginnaaw Moodu waxtu wu nekk, di ko wan mbëggeel ak cofeel ngir Moodu jàppale ko mu am ay kayit ngir mën a am droit ci dëkk bi, mën a tàmbali di liggéey. Moodu itam pexe yu bari moo ngi koy def, waaye mel na ni jafe woon na lool ngir mu am kayit gi nga xam ne moom lay lijjantil soxna Kumba. Jamono yoo xam ne Ibrahima itam ma nga këram, moom nekk fa féetewu fa, léegi déménagé wu na, di liggéey di wàcc nekk këram. Bu toogee ba mu yàgg mat 2 mois wala 3 mois, mu ñëw seet si Moodu këram, xool ko ak njabootam ak nu ñu toogee waxtaan ak moom. Léeg-léeg Moodu su amee lu ko jaaxal, moo Ibrahima waxtaan ci moom. Waaye jamono yi nga xamee ne Kumba ñëw na, lu ëpp lu Moodu di diisool léegi Kumba lay diisool, ndax mbëggeel gi ma am ci moom tax na mu koy déglu, di ko jox nopp, di ko bàyyi xel bu baax. Ñu woyal seen nekkin. Kumba bi mu ñëweek léegi mat na 2 jàpp 3 at, maanaam 3 ans, 3 ans yoo xam ne ci jàmm lañu nekk, 3 ans yoo xam ne itam amuñu woon benn jafe-jafe. Ci 3 ans yooyu itam xale bi màgg na ba am 4 at, ndax xale bi bi Kumba di ñëw fekk na mu am 7 at, maanaam 7 ans. Kumba ñëw na ba mu am 3 at. Kon soo ko ci tegee presque mën nga ne 4 at yu manqué tuuti la.
Précoce jàpp ko, mu xaw a màgg tuuti ba mën a tàmbalee di wax, di dox ay soxlaam. Jamono boo xamee ni itam maam ji nga xam ne mooy Père François am na cofeel lool ci xale bi, bëgg ko lool, waxtu wu nekk mu koy nemmee ko ak di ko seet. Léeg-léeg sax xale bi dem kër maamam, def fa 2 jours, ñëwaat. Dugal nañ ko ci école xale yu ndaw yi muy jàng, waaye teel a mën a wax, macha Allah, teel a précoce ba boo gisee da nga yaakaar ne am na 6 ans wala 7 ans, ci koo xam ne presque 4 ans rek la am. Noonu nag ñu koy dundee. Moodu seetlu na jamono yooyu ki nga xam ne mooy magam di Faatu ak ki nga xam ne itam mooy rakkam di Sali ak seen yaay, li ñu koy laaj ci xaalis dafa bari trop, li mu leen di yónnee bari na trop, ba daf leen di laaj ne leen: "Yéen, xaalis bi lu ngeen siy def?" Waaye toujours Fatou ak Sali dañ koy wax ne ko ñoom dañ ci investir, di ci liggéey, maanaam di jënd ay marchandise di ko indiwaat seen kër. Ginnaaw bu ñu defaraatee kër gi ba mu jekk lool, macha Allah, dañu jënd li nga xam ne mooy ay ring light, di def live TikTok. Ku ne ci ñoom ñaar daanaka léegi ab jaaykat la boo xam ne day def ci TikTok bi ay live, di jaay seeni bagages aka comme yeeka lu ne ñu dugg ci. Nga xam ne daal léegi réseaux sociaux yi la ñuy topp, seen temps bi yëpp ci lañ koy def, moom Fatou ak moom mii nga xam ne mooy Sali. Jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy Habib de seen mag gi, moom dafa jàppoon njàmburam, duggul ci kenn. Ginnaaw bu ñu toogee lu jege 5 at yoo xam ne rakkam daf koo mere, te dara waral ko lu dul conseil yi nga xam ne Habib doon na ko jox te arrangé wu ko. Modou nag daal di jaar ci conseil yooyu, daal di koy mere, jàpp ne Habib daal dafa commencé am xolub añaan wala xolub soxor, ba tax na dugal lu ko ci mbiram. Temps bi di dem, pression bi di gën a bari ci Modou ngir mu yóbbu doomam ji Sénégal. Maanaam yaayu Modou ak ki nga xam ne moom mooy sœur yi, muy ñaari sœuram yi di Fatou ak Sali, waxtu wu nekk dañuy wax Modou: "Xale bi andi ko, comme jàng na te jamonoy vacances la, nga andi ko tuuti mu xam dëkk bi, xam réew mi." Ñu dugal ko ci internat bi nga xam ne sëriñ daara bi nekk ci koñ bi moo ko ubbi, te macha Allah internat bu civilisé la boo xam ne dina mën di jàng. Su heure wàcc jotee ñu jël si ko, mu ñëw ci kër gi, nekk suñu prince. Lu mu bëgg ñu defal ko ko, toppatoor ko, di ko wan li nga xam ne mooy suñu culture ba mu xam ko. Modou nag amoon na mbégte ci loolu, waaye mu jàpp ne loolu daal su fekkee bëgg na koo def, faw mu waxtaan ci ak Père François. Waaye noonu xel mi di ñaar, muy am xel ñaar ci bu ko waxee Père François. Père François mën naa bañ, waaye mën naa fexe indil ko jafe-jafe ba nanguwaat xale bi. Donte ne Père François nangu woon na loolu, waaye gis na ne loolu daal njort na su ko waxee Père François du ko nangu, ndax gis na ne paa bi dafa napp ci xale bi lool, bëggul xale bi sori ko fenn. Ba tax na nag ki nga xam ne mooy Modou daal di ci waxtaan ak soxna soosu nga xam ne mooy Kumba. Jamono yooyu Modou, Kumba, on est ensemble, ñoo daan ànd, ñoom ensemble ñooy ànd. Foo gis Modou yaa ngi gis Kumba. Waaye nag seen ànd bi privé la, maanaam ba tey jii taxagul mu nekk soxnaam, ndax Kumba it pareegul woon pour mariage. Dafa bëggoon lijjanti kayit ba kayit yi sotti. Kayit yi nag nekkoon lu jafe lool, pexe bu ne Kumba mu ngi koy def. Noonu nag Modou waxtaan ak ki nga xam ne mooy Kumba ci mbir moomu. Fekk lu ko jiitu Kumba moom waxoon na ak waa kër Modou yi, toujours day déggante ñoom. Ñoom waxtaanoon nañ ko ne ko waxal Modou mu bàyyi sunu doom ji mu ñëw Sénégal. Ñoom liñ ci jublu rek mooy lu gën a rattaxal seen diggante ak Modou ak lu tax lu ñu bëgg ci Modou ñu am ko, ndax xam nañ ne xale bi moom bis bu ñëwee Sénégal mu géej gi am na ndox la. Modou xale bi mooy xolam, te lépp lu ñu bëgg Modou daan leen ko defal, donte moo leen defal lépp, waaye moom ci la ñuy gën a mën a encaisser xaalis ci Modou. Noonu nag bi xale bi Modou fexe ba envoyé ko Sénégal, teg ko ci ay loxo, ñu daggal ko billet mu ñëw Sénégal. Ginnaaw bu ci Modou waxtaanee ak ki nga xam ne moom mooy Kumba, waaye boobu risque la ko defee, ndax waxtaanu ci ak Père François benn, waxtaanu ci ak Père François, waaye comme un mois rek la fa xale bi def, Mu gëm mu def ko rek, parce que tamit góor léeg-léeg da ngay jël responsable ci sa njaboot loo xam ne doo ci déglu kenn. Noonu nag la xale bi agsee Sénégal. Ba mu agsee ci loxoy maamam, ñu nabb nabbee ko, fob ko, kontaan ci lool. Xale bi nekk ci seeni loxo. Noonu lañu ko présenté waa kër gi, sëf ki nga xam ne moom mooy Habib. Waaye Habib moom, Modou def na ak way, ndax lu muy mere Habib teewul bi xale bi day ñëw, woo na Habib ba waxtaan ak moom, jéggalu ko. Habib ne ko amul problème, man xam naa ne dag maa mere, waaye Yàlla baax na, man lu mën a xew sa mag laa, sama xalaat rek laa la doon wax. Noonu Modou xamaloon ko ne ko itam garaawul, foofu moom nañ fa génn, Kumba nit ku baax la, xam naa dangaa trompé wu ci jëmmam ji rek. Habib ne ko kon baax na. Mu ne ko mais sa doom moo ngi ñëw foofu, papi moo ngi ñëw foofu, bu ñëwee dégg naa la ko, donte ne sax ñëpp nekk na seen loxo, waaye yow dénk naa la ko, ndax Modou xam na jikkoy Habib, ndeysaan. Noonu nag la papi daal di ñëwee ci kër gi. Bi mu agsee nag, kër maamam la mu firi, amul woon benn jafe-jafe. Inscrire nañ ko ci daara ji, mu fay jàng. Ki nga xam ne moom mooy maam ji waxtaan ak sëriñ bi ne ko xale bu ndaw la nag, dafa précoce rek, nga jàppale ko ci yenn baat yi mu koy wax ak yëf yi bañ a compliqué, bañ a métti ci moom daal. Su heure wàcc jotee dinañ ko jël si. Nekk na fa benn, ñaar, ñett, ñeent fan, amul jafe-jafe. Commencé adopté, commencé miin kër gi. Wante ñoom pour yor xale dafa nekkoon lu jafe ci ñoom, ndax ki nga xam ne mooy Kumba, ki nga xam ne mooy Faatu boog, moom musul am jëkkër bay am doom, moo tax du xam ne muy yoree xale. Rakk ji Sali itam la même chose. Ñoom waxtu wu nekk ñoo ngi seen téléphone, ñoo ngi ci TikTok bi di live, taluñu lu bari. Premier jour yi mu njëkkee ñëw, xale bi nekk ak ñoom, dañu doon def ay vidéo ak moom, di ko photo, di ko fob, di doxantu ak moom, di ko nabb nabbee, di ko envoyé ki nga xam ne mooy papay xale bi di Modou. Modou daf doon bëgg lool, di kontaan ci xale bi ñëw gi mu ñëw ak ni nga xamee ne noonu la ko waa kër gi doon toppatoowee. Avec ça nag, ki nga xam ne moom mooy Modou commencé concentré wu si liggéeyam, waaye waxtu wu nekk xelam day nekk si doom ji. Waaye ki nga xam ne mooy Kumba daf ni ko: yow man xale bi dama gis ne léegi talatoo dara, activité yi nga doon def sax danga ko wàññi ndax di xalaat sa doom bi, te loolu gënul, ndax nag xale bi loxo yi nga ko teg gënoo leen koo bëgg. Dalal sa xel te nga continuer sa activité yi, dama gis temps yi nekkoo ndax xale bi lim la sori. Modou ne ko li ci laxasu moo bari nag Kumba, xale bi sama doom la gaa, te yaayam dafa am fu ma jaar ak moom. Beneen bi mooy xale bi sama xol la, ndax du man kenn rek maa ko jur, am na ñu ma ko bokkal. Loolu dama koy sóoraale di ko bàyyi xel, te bi ma ko yëbbu tàgguwuma maamam, te maam ji kilifa la ci dëkk bi, borom doole la. Xam nga rek li ma ciy ragal dafa bari. Noonu ki nga xam ne mooy Kumba ne ko t'inquiète Modou, génne ko ci sa xel, gëmal ni rek incha Allah lépp dina jaar yoon, dalal sa xel rek, Yàlla baax na. Modou ne ko ah kon baax na, comme loolu nga wax naa ci xaw a génne sama xel rek te bàyyi ko ci loxoy sunu waa kër, amul benn jafe-jafe. Mu ne ko baax na.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag xale bi nekk ci kër gi, papi amul woon benn jafe-jafe. Bi ñu demee benn semaine dugg ci ñaari semaine, Comportement xale bi nag commencé leen soof, ndax xale bi comme li mu tàmm nab nabbee ko, du jooy dara, du ko naqari, tàmmul yenn tàngoor yi ak heure yi ñu ko daan jox muy lekk ak ni ñu ko daan toppatooy bi mu nekkee Europe bokkul ak bi mu nekkee Sénégal. Loolu nag tàmbali indi complication ci nekkinu xale bi, jàmbat yi ak jooy yi commencé leen soof, te ñoom dañoo nax a nax ba sonn. Xale bu demee ba sonn ci yuuxu yeeg jooy yi, ñoom mënuluñ ko dara, ñu ku ne di yuuxoo ko gëdd. Ki nga xam ne moom mooy Habib moo ko jël xale bi andi ko néegam. Habib moom bu ko jëlee rek xale bi day daal di noppi. Ba léegi sax bu commencé di jooy, Habib lañ koy andil. Habib léeg-léeg mu génn ak moom, doxantu ak moom, ànd ak moom ñëw. Léeg-léeg sax ñoom ñu naan: "Ah, lii mbaa wóor na, Habib mbaa du génne xale bi tombeeg mu màndi, Habib moom mooy loolu de." Nga xam ne ñoom considéré wuñ sax Habib, waaye Habib lim ci man ñoom mënuñu ko ci, ndax xol bu laab bi muy yoree xale bi tax nañu xale bi nangu ko. Waaye nag benn jour xale bi xiif lool, bi mu wàccee fekk añ bi pareegul, te dafa tàmmoon balaa muy añ, maanaam gërëñante, ñu koy defar ay lekk yi nga xam ne yu woyof la pour mu koy lekk. Wante ñoom li ñu tàmbali yeggale wuñ ko. Xaalis bu bari la leen Modou doon yónnee pour li xale bi di soxla yépp, waaye lu ëpp ci seen bopp lañ ko doon def. Ba lekk yi xale bi waroon lekk yépp, Modou da leen ko waxoon, boole leen ak ki nga xam ne moom moo ko doon saytu ca kër ga, mu bindal ko façon lekk yi muy lekk yépp. Waaye ñoom bi ñuy jënd bi mu jeexee nangu ñoo jëndaat, xaalis bi yépp dañu ko doon def ci seen bopp. Loolu nag taxoon na yëf yi compliqué woon. Xale bi un jour mu xiif, ñëw di leen jàmbatal xiif, kenn ci ñoom nangu koo faale. Xale bi nag jékki-jékki dem ca waañ ba, ci buntu waañ bi noonu fekk benn boolu lekk bu taaje foofu. Xale bi gis lekk bi rek commencé sukk di lekk. Ndeke lekk bi fala fanaan ba ay unku daal di koy laal. Noonu nag biir xale bi tàmbalee daw di métti, xale bi di jooy jooy yu métti, ñëw di leen jàmbatal. Ñoom bu ñëwee jege leen, ñoom du ñu xam lan la xale bi di jooy, dañ koy gëdd. Su puubee defaroo, maanaam su defaroowee ndax biir bi day daw, dañu koy jël raxas ko, kuus ko. Ku ne naan: "Waa kii dafa salte, nangam nangam." Ñuy jàmbat daal, tàmbale ko ci seen yaay ji ba ci ñoom, ñoom ñaar ñooñu di Kumba ak Sali. Xale bi nag nekk ci difficulté yooyu ak biir bu métti boobu, ñëw wax ko ki nga xam ne moom mooy nijaay ji, daal di ñëw ci nijaay ji di jàpp biir bi di jooy. Nijaay ji daal di koy fob, daal di leen: "Yéen kii du ngeen ko yóbbu hôpital? Kii biir bi moo ngi métti de, ngeen di ko seetaan." Yaay ji gëdd ko, yuuxu ko, ne ko: "Yóbbuñ ko benn hôpital, kii dafay jafal rek, li dal xale yi moo koy dal, moo tax biir bi daw. Yow soo yoon nekkul ci moom, ñun ñoo ko def sax, ñun ñoo lay jox xale bi." Noonu nag xale bi toog ba mu yàgg, tàmbali yaram bi di tàng, mu daanu. Bi mu daanoo nag di yuuxu, di patt patti nag, maanaam nekk ci étape bu yéemee noonu, ñu gaawantu nag yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee nag, nekk dañoo moom ci hôpital bi ab diir laataa ñu koy recevoir. Bi ñu recevoir xale bi nag, xool ko, ñu ne leen: "Yéen kii xanaa dañ ko empoisonné, dañ ko empoisonné?" Ñu ne ko: "Déedéet, moom daal xamuñu lan la, am na daal lu mu lekk." Noonu Sali daal di wax ne: "Yaakaar naa li ñu tegoon ci buntu waañ bi daal loolu la lekk, ndax ñëw nañ fekk lekk nañ ko." Noonu nag ki nga xam ne moom mooy docteur bi ne ko: "Lii de empoisson la am boo xam ne dafay niru ak saw unk." Maanaam wax ko turu poson bi, ne ko saw unk lay nirool, dafa lekk loo xam ne unk daf koo laal. Daal di leen bindal ay papier yépp. Jamono yooyu nag ki nga xam ne moom mooy Habib, moom bi mu yëgee ne dem na hôpital, dafa ñëw fekk leen ci hôpital bi ba dégg na li médecin bi wax. Waaye ñoom dañu doon écarter Habib, bëgguñu woon Habib am information à 100% ci mbiru xale bi, ndax boobu ñoom tiit nañ, kersa tàmbali na leen jàpp. Waaye foofu ñu nekk xale bi ci hôpital bi, xale bi sonn gi mu sonn ak tooke bi ni mu feesee ci yaram bi, nga xam ne antidote bi ñu ko doon jéem a defal sax laataa muy ñu koy def di xaar pour mën koy may deret, ndax dafa xaw a manqué woon fer. Diggante boobu xale bi daal di faatu. Papi mu ndaw moomu nga xam ne mooy doomu Moodu bi ñëwoon vacances ci ñoom daal di faatu. Ñoom nag bu ñu toogee ci bunt bi jaaxle lool, ñoom ñett di xoolante. Booba nag ki nga xam ne moom mooy Habib moom ma nga ca buntu hôpital ba toog, ndax dañ ko écarté, nanguñu ko may benn occasion bu mu duggee ci biir. Médecin bi ñëw daal di gaawantu woo leen, ñu ñëw, ñu leen: "Ah yéen, xale bi da ngeen yéex, da ngeen ko yéex andi de, affaire bi di ko ëpp doole, xale bi faatu na de."
Rek yaay ji daal di yuuxu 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 yu tar ci hôpital ba. Ñoom ñett ñëpp ku ne daal di tee bopp bi nag, daal di ne laa ilaha illallah, ay waa ji, ay lii nuñ koy nuñ ko nu ñuy def bu ko Moodu yëgee, nan la ñuy def ak Moodu? Ay ñun yàq nañ àdduna Moodu. Tàmbali nag koo nekk ci ñoom di jàmbat ak a wax ba Habib dégg coow li daal di ñëw. Habib daal di laaj lan moo xew. Médecin bi ne ko yow yaa ànd ak ñoom? Habib neen waaw. Mu ne ko ah, ndax leen ñii kat boobu léegi ñoo fi di jooy, kenn mënul leen dara, mère baa ngi fi jooy di wax rek, xale bi mi fi indi woon moo faatu rek. Habib daal di aalu, daal ne lu ngeen wax nii mooy yéen xale bi nu ngeen ko seetaanee ba mu faatu noonu. Daal di ñëw ci yaay ji, boobu yaay jaa ngi jooy. Habib ne ko yaay, lépp yow la, yow ak sa ñaari doom yu réew yi, yéen da ngeen a bon. Xale bi ñëw, gis nga xale bi ñëw na ci man di jàmbat xiif, ñëw na ci man di jàmbat xiif. Jour boobu ci la demee lekk lii ko onk bi, li saw li onk bi am. Bi mu jàmbatee xiif, ñëw naa ci yéen ne leen na ngeen ko jox lu mu lekk na dafa xiif, faalewu leen ma. Ngeen nekk seen téléphone yi di live ne ci TikTok bi di ko négliger, di ko négliger ba lii am. Waaye ne leen wóor na nag lépp Moodu dina ko yëg rek, daal di génn rek. Ñoom nag ñu daal di yuuxu nag, ku ne tee gémmiñ gi nag. Hee ndeysaan, ci Yàlla, doomu aadama daal moo doy waar. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 14 bi te mooy demi finale bi. Ñu jox leen dig daje épisode 15 bi te mooy final bi, lu yàggatul dara incha Allah. Jërë ngeen jëf.